Karim Gueye dal ci kaw patriote yi di wax ne patriote yi dañoo ëppal, Ousmane Sonko daf leen a tegaat seen place. C'est Karim daal fan la far la ñuy laaj. Nañ déglu Karim te ñëw, déglu leen li Karim wax rek. Karim moom du mas a ànd ak ñi nga xam ne moo di patriote yi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Karim ak Assane Diouf ñoo yem, duñ mas a ànd ak ñoom. Kon nañ ko déglu te ñëwaat. Abonné, like tey partagé, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Mooy li may wax sax, surtout les waa Pastef yi kaas nii nekk ci internet bi naan dañoo nominé Awa lii, xaw ma ku ne di wax. Je veux dire une chose.
Anwar Tall.
Munoo yow munoo joxe bopp ci làmmiñ, certes. Ah, bi ma nee leen lii du anti système, bi ma ko waxee dañ ma doon saaga na ma anti système la, mais du anti système, du anti système. Raison pour laquelle tey loolu mooy firiwu li xew ni yëpp. Léegi nag,
Kon da nga jàpp ni quelque part ñoom dañ la fekk si yow ci sa logique.
non, est-ce que fekk si nañ ma? Non, mënuñu ma fekk si, duñu ma fekk si.
Non, parce que boo nee yow lii doon nga ko, doon nga ko, doon nga ko, c'est-à-dire
Non, dama ko doon, li ma doon wax mooy dama ko doon lanceur d'alerte la. Man doon naa alerté bi ma gisee ni lii du anti système, ma teel a arrêté. Li ma gis nii du anti système, fi mu jëm baaxul. Ma ne lii nii fi mu jëm après baaxul, mais c'est tout à fait normal, suite logique la. Bu fekkee dañuy nominé koo xamante ne dafa bokkoon ci régime bële, c'est tout à fait normal, parce que si système bi lañ nekk, ci dynamique gu système bi lañ nekk, ci appareil système bi lañ nekk, ils ont besoin des gens du système, te ñooñu ñoo leen ko gën a maîtriser. Mais ñoom bu ñu doon wax, bu fekkoon nañ ko teg ci jub jubal jubanti rek, bu ñu defee appel d'offre wala ñu def appel à candidature par exemple, laa bëggoon wax, autant pour moi, appel à candidature, ñu def appel à candidature. Ah, bu ñu defee appel à candidature, bu ñu xoolee ku gën a compétent fu mu mën a bokk, dañ ko war a jël. Xanaa du jub jubal jubanti rek? Xanaa du même fekkee yow Pastef nga bokk, nga nekk koo xamante ni yow Pastef nga xeex nga, mais bu fekkee ni benn moom bokkul Pastef, mais gis nañ ni moom sàccul alu réew mi, ñu xool CV mu normal, ñu gis si moo la ëpp niveau, moo la gën a mën a job bi, duñ jël benn? Xanaa du jub jubal jubanti?
Ah waaw, jël ba mu neex.
Mais loolooy problème bi au fait. Léegi nag lan moo tax ñu naan don de soi pour la patrie ba noppi, après nga ne yow léegi yow da nga war a fayeeku bàyyi foos yow? Kon ana don de soi pour la patrie bi?
Waaw, loolu de question.
Léegi Ousmane Sonko nag foofu la leen delloo si waat. Moo tax man j'ai beaucoup aimé la sortie de Sonko, mais nag moom dafa mënul ñàkk xam moom lu xam moom lu mu tëgg xam moom waaw.
Mais Karim, ndax polémique bi sax waroon na am ba le premier ministre ak jafe-jafe yi mu am nii yëpp ci si réew mi Sénégal, ku ne xam dafa naqadee gérer, mu am ay priorité, mais quand même mu trouver du temps def sortie pour s'expliquer quoi.
Moom laa lay wax ni
Am na sax ñu jàpp ni le PM waru woon def sortie pour s'expliquer parce que lii ay détails la te moom dafa dëgmal ay priorité.
waaw, parce que mais dina def sortie, dina def sortie. Xoolal, waxoon naa la fii ne la Diomaye dina jël wàllam ci gars yi dañuy attaqué, parce que gars yi dañoo war a xamal xamuñu. Ces liveurs là ak ñi taxaw nii militant passif yi di coow nii ay nooy nañ kii di kaas bëgg yóbbu Sonko ci monde fayantoo boobu noonu. Non, ñun justice lañ wax, waxuñu fayantoo. Dañ ne nañu dindi amnistie bi, abrogé ko, ku nekk la nga def nga tooñ, képp waay la nga tooñ ñu àtte la ko, teg ko ci yoon. Loolu la ñu, mais waxuñu ñuy fayantoo. Te chance bi Diomaye Faye am mooy loolu, il a compris que ni Sénégal uuf ko moo koy defar. Li Nelson Mandela daj, Sonko dajul kaaru kaaraatu kaar bi, cat bi daju ko, te dafa jéggale, moo tax Afrique du Sud am stabilité.
Mais Sonko sax nee na moom jégale na.
Waaw, ok, comme jéggale na nag, kon kii taxaw ci télé bi daan ne parce que aw xaw ma lan li imagine mu gisee li mu wax, dafa ni Sonko waroon dem Sweet Beauté, dafa loolu la wax, dafa ni loolu c'est pas responsable.
Oui.
Mais loolu du moom kese moo ko wax, ñi ko wax bari nañ. C'est quoi le problème? Léegi ak lu mën a am, ñoom dañoo war a comprendre ni mënuñu jël Sénégal ne dañ koy yamale ci gouvernance boo xam ne président lu muy décider moom dafa war a tàggu les président bi bokkutul ci parti Pastef. Président bi nekkul président boo xam ne au fait moom dañ ko fal pour muy décider di dépendre ci ay waa ay parti.
Moo tax finalement am ñuy laajte est-ce que du finalement réseaux sociaux ñoom ñooy dicté tey jii la seen loi.
Mais loolu jeex na, mais loolu Sonko dindi na ko démb, xam bërki démb Sonko dindi na ko, loolu jeex na.
Ah, loolu est-ce que jeex na, Karim?
Non, léegi ñoom nañ topp.
Parce que coow njëkkoon naa am ci Samba Ndiaye.
Ok, mais
Sonko bu mu waxee dafa mel ni xaw na dëttal gaa ñi, Samba Ndiaye finalement mu jël fonction.
Sonko
Tey maa ngi gis sax tey benn journal bu ci indi leeral ni Samba Ndiaye nekk te moom mosut a jël fonction. Mu mel ni comme finalement pression ba mujj na fay.
Penda
Tey ñu gisaat Anwar Tall ñu fal ko, yëfi jur coow ba ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Racky bi nga xamante ni moo jiite woon start-up, moom it mu démissionné parce que nee na moom it c'est pour mettre à l'aise le gouvernement.
dafa démission. Xam nga man li may wax rek mooy d'abord li may wax rek mooy d'abord je pense que Sonko sortie bi leeral na loolu quoi, et que nañu wax militant Pastef que Sénégal mënul doxe nii, réew du doxe nii, et que mënuñu joxe bopp rocc làmmiñ ba ñu nangoo ca début ba naan état daa am ay réalité, nangu réalité état bi boobu lañu war a nangu li ci topp yëpp, muy suite logique bi. Début bu ñu njëkkoon poñe Sonko ak Diomaye indi leen problème ne leen non, ni ngeen ko doxalee du nii, waxuñu woon lii ca ba may kaas noonu ca début ba, bi ñu fa taxawoon foofu noonu, kon du ñu agsi fii nii. Léegi nag c'est trop tard. Gars yi ñi ngi ci mécanisme système bi, ci lañ nekk di doxal.
Karim, su ma la comprendre ba dafa mel ne da nga bëgg wax ni oui.
Xaar benn ma yeggale, xaaral, ñi ngi ci mécanisme système bi, comprendre nga? Mécanisme système boobu ñu nekk noonu, ils sont obligés ñu jël Sénégalais yi, jël ñëpp, jël ñëpp, ibbi seen dënn, yaatal ñëpp ñu liggéey, parce que anti système bi, affaire bi du anti système. Léegi nag Diomaye am na intention, am na yéene yu rafet. Léegi yéene yooyu nag il faut ñoom ñu jàppale ko.
Mhm.
Alhamdulilah, parce que Samba Ndiaye, kaw Samba Ndiaye, Sonko dafa tweeté woon li mu tweeté woon, xam nga ko. Dafa gënoon xam coow li, du faux, vrai ou faux? Waaw, loolu la. Maintenant man li may wax, c'est très simple. Ah, dafa am priorité ci réew mi. Ñi ngi attardé wu. Coow li xew ni yëpp mooy la moo tax faluñ ma, aw ma sama wàll ci xaalis bi, lu tax ñuy fal kii, man dama xeex, kii moo dee, sama doom moo def lii, moo def laa, loolu la ñuy coow. Est-ce que dégg nga ci kenn ko wax Sénégal? Est-ce que xam ne
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Karim Gueye wax, mu nekk lu doy waar, ndax nee na nag ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi dañoo ëppal, parce que li nga xamante ne nii moom lañ daj, ñi nga xamante ne nii dañ leen a jàppoon, wala ñi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di dàq ak di indi, mu nekk loo xamante ne nii tamit patriotes yi liñ bëgg a diriger réew mi du noonu quoi. Te tamit ñi nga xam ne ñooy waa Pastef dañoo war a xam ne ñoom ci système bi lañ bokk. Loolu nag nekk na loo xamante ne nii chaque jour ki nga xamante ne nii moo di Karim Gueye daf koy wax chaque jour, ndax nee na maam ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi ñoom ci système bi lañ bokk, te dañoo war a nangu ni ñoom ci système bi lañ bokk. Karim moom problème bi mu am mooy ñoom ñii nekkuñ anti système, ñoom système bi lañ bokk, te kenn ku ne xam ne ni lii di parti Pastef dañ daan jooy ni ñoom ñooy dañuy contre li nga xam ne moo di système bi, mais Karim moom dafa gëm ni ñii ñooy système bi te ci système bi lañ bokk. Kon faaw ñu soxla ñi nga xam mooy waa système bi, moo tax ñii ñuy fal ñëpp ci système bi lañ bokk, moo tax faaw ñu leen di fal, te fi ñu toll nii mënuñu leen a ñàkk a bañ a fal. Toll nii mënuñ si dara, faaw dinañ leen fal. Loolu nag moo dal ki nga xam ne moo di Diomaye ak Sonko. Kenn ku ne na xam na ni kii di Karim Gueye yàgg a xeexal li nga xamante ne nii moo di parti Pastef, ku ne mu xeexal ko fa. Yaakaar naa ni Karim liñ ko tëj tëjuñ ko benn actrice wala boobu bëriwul moom Guy Marius Sagna. Tey jii nag Guy moom ma nga fa di liggéey parce que député la, député Pastef la, te mi ngi leen di joobal. Mais ki nga xam moo di Karim moom nekk na koo xamante ne moom xooluñ ko dara, mais mi ngi wër di dóor di wax ni maam ñi nga xam ne waa Pastef li ñuy xeex, ñi ñuy yuux yëpp ñàkk poste dong la ñuy jooy, moo tax ñu nekk di aaloo ko wax. Mais nekk na loo xamante ni nii moom sortie bi Ousmane Sonko def barki démb kontaan na ci torop, parce que ki nga xam noo di Ousmane Sonko dafa remalewaat ñi nga xam ne moo di patriotes yi, parce que li ñuy wax teguñ ko fenn. Chaque jour kenn ku ne génn di wax lu la neex. Mi ngi wax tamit naan liifeur ak actrice bokkut, parce que moom li muy xeex ñu bëri ñoo xam ne dañoo ñëwoon ànd seeg moom tey bàyyee nañ ko ko. Mais rawatina mbirum góor jigéen bi nga xam ne daf koy xeex pour ñu criminaliser ko, nee na ñu bëri fi ñu toll nii dañ ko bàyyee ngir lan, ngir daw tafu ji faneen, ngir fi ñu toll nii, parce que ñu bëri fi ñu toll nii mooy loolu, nguur rek la ñuy wut wala moo leen ñor, te fi ñu toll nii ñu si bëri am nañ ko, dem toog nag lu nguur ji wax ñu ne waaw, lu mu waxul waxuñu ko. Fi ñu toll nii daal Sénégal daal mi ngi noonu. Karim nag moom kenn xamut fa mu far, tamam neen farut ak kenn, àndut ak waa Pastef te du mas a ànd ak ñoom. Kon nag Karim moom wane na boppam, ni ngi nekk ci lan fi nga xam ne mooy dëgg ji. Dëgg ji mooy luñ def lu baax mu wax, luñ def lu bon mu wax. Kon moom dénoncé la fi nekkee. Kon Karim Gueye ni ñëpp xam tey jii Karim àndut ak Pastef, àndut ak Pastef, te tamit yaakaar naa ni jàpp nañ ko fi benn yoon garde à vue bàyyi ko, waaye xam naa dinañ ko jàppaat yeneen i jàpp ak yeneen, parce que Karim moom du mas a bàyyi, te chaque jour day attaqué li nga xam ne moo di état bi. Ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci ginnaaw bi nga xamee ni génn na yemale li nga xamante ne nii ñoo di patriotes yi, ndax patriotes yi dañoo sonal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko lu bëree bëree bëri. Chaque jour da ngay gis patriotes yi di attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak Diomaye, surtout Diomaye, parce que ñoom yaakaar nañu erreur yëpp Diomaye moo koy def. Moo tax fi joon dañuy dal ci kaw Diomaye di ko wan ni ko président accident nga, moo tax yow li ngay def xamoo ci dara. Parce que boo gisee Ousmane Sonko di génn di défendre ki nga xam ne moo di Diomaye, loolu la, parce que patriotes yi jàppe wuñ Diomaye comme président, dañ koy jàppe koo xam dañ ko faa teg rek. Moo tax lépp lu bon dañ koy bëgg a féetale Diomaye, lu baax mu féetale ko Ousmane Sonko. Te ku dégg kàddu Ousmane Sonko mi ngi wax ni Diomaye ak moom mosuñoo réeroo, lépp loo xamante ni Diomaye da koy def daf ko koy envoyé mu xool ko ba xam baax na, bu baaxee mu validé ñu doo koo def. Kon kenn ku ne xam na ni Diomaye moom réeroowut ak Sonko. Kon képp kuy attaqué Diomaye, Sonko nga attaqué, kuy attaqué Sonko, Diomaye nga attaqué. Abonné, like tey partagé. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.